Gisanteeg Khalifa Sall, ñu waxtaan ci lu bëri. Ma gisanteeg Pape Diop, ñoom Abdou Mbaye ak ñeneen ñu bëree bëri bëri. Ba ñu demee ba mois de juillet jeex, ñu war a dugg ci période de vacances, ci la ñu gis ne mbir mi ndaam lenn li nga xam ne namm nañu ko, boo moytul du antu, parce que mënta am benn coalition unique ci opposition boobu. Ci lañ jël suñuy responsabilité. Jël suñuy responsabilité, teg coalition bi, tuddee ko Gox yu Bees. Suñu coalition yu lu ko féewaleeg yeneen coalition yi wala lu ko wutaleeg yeneen coalition yi mooy ku ci nekk ca sa gox ka nga xam ne moom lañ fa samp, leader nga. Maanaam dafa nekk coalition bi nga xam ne amul baron. Du ay chef yuy décider ne yow la ñuy tabb wala duñ la tabb. Boo ñëwee ba ñu gëstu la, xool sa parcours, xam ne yow maanaam méngoo nga ak suñu valeur ak suñuy trajectoire, bu ñu la tabbee rek, maanaam foofu au niveau local da ngay am benn liberté constituée. Loolu moo tax ñu nekk coalition bi nga xam ne mën nañ jàpp ci élection yi moo njëkk a juddu, parce que suñu déclaration au niveau du ministère de l'Intérieur, ñu ngi ko def depuis le 12 août. Maanaam ba dara xewagul. Ndaam coalition yu juddu yëpp, laataa ñu leen di former, woon nañu, muy coalition Yewwi Askan Bi nekk koo ŋànk, woon nañu, mais fekkoon na déjà ñu def suñu déclaration de coalition. Wallu Sénégal pareil aussi, woon nañu. Loolu fi may jeexale moom mooy en tout cas ñun suñu coalition bi, maanaam yenn question yëpp dépassé nañ ko. Ndaam yenn difficultés yi am na, mais mën nañ ko résoudre. Ñu ngi taxaw temm nag, pare pour dox, maanaam dem ci élection yi, te bu soobee Yàlla, en tout cas ñu ngi rafet njort Am ay gox yu bees nga xam ne dañuy yeesal pour askan bi.
ngir am gox yu bees. Très bien. Alors, beaucoup de questions à aborder, on va aller très vite, moo tax foog ñu jox kàddu gi Ndeye Dimet, ñu gën ko yaatal ginnaaw bañ la nuyoo.
Jërëjëf Mouhamed. Man aussi ma lay nuyu, di nuyu suñu invité yi. Maître Tine, am mbégte dalalaat ko fii, naka noonu it Ndiaga Sylla. Di nuyu itam Fatou Abdou bu baax a baax. Alors maître, sànq yaa ngi wax ni ngeen def ba taxawal seen coalition. Est-ce que da ngeen njortoon ni déjà difficulté dina am bu ñu gisee éclatement wu coalition de l'opposition bi nga xam ne foofu nga gën a féete, mu ñuy gis ay leader di rocceeku benn par benn?
Waaw, mbir mi dafa mujjoon a weesu njort. Dañu ràññale woon ne maanaam dana am difficulté pour coalition unique opposition am, parce que mën nañ jàpp ne Sénégal fii, ndaam ci démocratie dañuy ne majorité ak opposition, wante amul benn opposition, ay opposition yu bëri ñoo am. Loolu moo tax ñu jàpp ni ñun lu ñu taxat dugg ci politique nekkul jot ci nguur pour jot ci nguur. Daa am ay valeurs yi nga xam ne moom la ñu jiital, daa am benn combat, benn projet de société bi nga xam ne daa am ni nga xam ne moom la ñu nammee tëggaat gox yi, maanaam mu nekk ay gox yu bees. Loolu moo tax ba ñu jàpp ni mënuñu dugg ci n'importe quelle coalition, et que aussi ña nga xam ne ñoo porté projet boobu du ñu nangu ñu dugg ci ay grand ensemble yi nga xam ne ca càppantal ba dañ leen di teg fële. Loolu mooy tax aussi ñu jàppoon ne dafa war a nekk coalition bi nga xam ne day favoriser renouveau wu acteurs politiques yi, et que mën nañ jàpp ne objectif boobu jot nañ ko, parce que la plupart du temps ñi nga xam ne tey ñoo taxaw ay mouvement citoyen lañ, ay nit ñi nga xam ne ak seen parcours wone nañ ko, ñooñ ñoo jóg tey pour laaj gox yi.
Alors seen coalition fii ci Dakar, kan ngeen tànn ngir mu jàkkaarloog déjà ñi ñu jàppee ne tey ay mastodonte lañ, ku ci bokk ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany?
Waaw, ndam suñu coalition am na ay candidats yu bëri à travers le Sénégal. Fii ci Dakar amuñu fii candidat bi nga xam ne dafa jóge ci coalition bi laaj maire bi directement. Par contre tey coalition bi suba war nañu statuer te ña nga xam ne ñooy laaj capital bi, kan lañ ci war a àndal. Am na ña nga xam ne jot nañu waxtaan ak ñoom, mais lépp comme ci démocratie la, dañ ko mettre en délibération et que suba bu ñu statuer danañ ko xamle.
Kon kii nekk seen candidat yéen du bawoo ci coalition Gox yu Yees, mais mën nañ ko jàpp mu nekk kenn ku nekk ci opposition bi.
Mën na nekk kenn ku nekk ci opposition. Te ña nga xam ne ñoo annoncé candidature tey, jàpp nañ ni effectivement am na ñi nga xam ne en tout cas am nañu profil bi, parcours bi ak expertise ba nga xam ne mën nañu
Pourquoi suspense? Pourquoi suspense boobu?
Non, du question suspense. Man maa ngi woon bitim réew.
Maa ngi woon ci sous-région bi démb. Tey laa yegg si daanaka ci minuit Sénégal, démb ci minuit. Ñeneen ñi nga xam ne yoo yor organe de gouvernance bi ñu ngi woon à l'intérieur. Loolu moo tax ñu joxante rendez-vous suba pour mën a statuer Ci ki nga xam ne moom la ñu nar a àndal.
ci ki ngeen di àndal. Fatou.
Mouhamed, nuyu nañ la bu baax a baax. Nuyu lay di nuyu également maître Abdoulaye Tine, monsieur Ndiaga Sylla également ñu ngi koy nuyu. Am mbégte dalal leen ci plateau bi. Ñu ngi ci ay waxtu pour que ñu yegg ci li nga xam ne mooy clôture dépôt des listes des investitures. Tey bu fekkee ne déposé nañu ko, ñaata la ñu mën a toog pour xam ndax liste bi validé nañu ko wala validé wuñu ko, ak yan liste tey la ñuy jàpp ne am na amaana bu ñu deful li ñu war a def nañ leen invalidé wala dañ leen validé? Le processus, monsieur Sylla.
Voilà, merci Fatou. Waaw, mu mel ni effectivement tey moom la loi bi wax ni bu minuit jotee la ñu war a arrêter dépôt candidature yi. Ginnaaw nag bi nga xamee ni jël nañ ay actes préparatoires yu bëri lu jëm ci maanaam décret bi nga xam ni moom la ñuy président di signer, di wax département bu ci nekk ak ville bu ci nekk ak commune bu ci nekk ñaata conseil lañ fa war a fal. Ginnaaw bi ministre de l'Intérieur jëlee arrêté fixé modèle bi nga xam ni moom la ñuy maanaam defee candidature yi, muy différentes déclarations d'investiture, déclaration de candidature, déclaration individuelle ak annexe yi muy àndal, mooy tax tableau yi nga xam ni candidat bu ci nekk di nga joxe position bi mu nekk ci liste bi, moo xam liste majoritaire la wala liste proportionnelle, di nga joxe turam ak santam ak date de naissance am ak adresse am ak profession am, avec tax su fekkee ni dafay liggéeyee ci état bi nga préciser service bi ak emploi bi. Loolu tax li tax ñu koy wax mooy dafa am ay fonctions yoo xam ne boo ko yore doo mën a nekk maanaam candidat.
Tout à fait.
Loolu lépp nag maanaam modèle bi moo ko bind. Ñu teg ci aussi ni candidat bu ci nekk da ngay joxe sa numéro d'inscription justement sur les listes électorales. Loolu tax jamono yi passé, semaine bi passé, DGE def na ci benn précision. Ndaxte effectivement dafa am ñu bëri ñoo xam ne ci diggante bi ñoo ngi doog a bindu. Ñu leen di wooye les primo-votants. Ñeneen ñi donte nekkoon nañ ci fichier bi, mais dañu def modification adresse électorale, parce que pour nga mën a nekk candidat fenn dafay fekk nga inscrit ci commune boobu wala ci département bi. Alors xam nañ ni carte yu bees yi génnagul te dañu laaj numéro d'inscription, moo tax leeral bi biñ ci jotoon a joxe à l'occasion d'ailleurs de séminaire bi ñu defoon ak waa gox yu bees. Question bi ñëw na ba man jour boobu tax am naa fa information bu bees, parce que dama leen waxoon ni da ngeen jël numéro récépissé bi nekk ci kaw. Ñu ni ma effectivement tax plateforme ministère bi boo defee sa demande recherche par le nom ak NIN bi, di nga retrouver effectivement ce numéro de carte d'électeur. Et d'ailleurs le DGE tax nee na numéro demande boobu mooy nekk numéro carte d'électeur. Kon loolu dafay jaadu ñi bëgg a nekk candidat bàyyi ci xel, mais aussi surtout les autorités administratives, parce que.